ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد. ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la alxames 21 ci weeru gàmmu ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 28 ci weeru octobre ci atum 2001. 21 dafa bokk ci lim yu fatt yi, kon tey ci alxames ji rafetul ci dara. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, Yàlla na nga nu defal yërmande lu bàyyi ko fi yow, Yàlla na nga nu defal ak njub ci sunuy mbir. Rabbana aatina min ladunka raxma wa hayyi lana min amrina rashada. Xadiisu bis bi jëleef na ci sunu yaay Aysa, Yàlla na Yàlla gërëm ko, mu ne yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na: Jibril dañul di ma dénk dëkkandoo ba ma yaakaar ne dëkkandoo day donn. Xadis bi Buxaari ak Muslim ñoo ko nettali. An Aïcha ummul muminin anna nabiya sallallahu alayhi wa sallam qaal: maa zaala yuusini Jibrilu bil jaar xatta zanantu annahu sa yuwarrisu. Axrajahu lbuxaari wa Muslim.
مد سلامك بخير ودي لمن ما للأسى كالكدي. مد